Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu. Xam naa dama leen di alerter rek ci benn affaire boo xamante bi ngeen bàyyi ko xel, ñi nga xamante bi dañuy jënd li ñuy wooyee xaru coggal. Xaru coggal nag, ku ko ci jënd nga rendi, gis mbàq gi ak butit yi fees dell ak ay bouton. Bouton yooyu mooy lay wan na la xar mi dafa feebar. Su ko defee ne da ngay jël ko ne gas ba mu xóot nga suul ko. Bouton bu fekkee ne baax gi ak butit yi dafa am ay bouton, loolu dafa lay wan na la xar mi dafa feebar, nga bañ koo lekk te gas suul mbàq gi. Donte yàpp yi moom sax boo ci mënee moytu ko nga moytu ko, waaye bu fekkee ne yàpp yi la, solution bii ma leen di jox, boo ko lekkee ba pare na nga ut jus daqaar bu léger naan ko ci bëccëg bi. Wa ilaa nga jël kuddu lem sax, boo lekkee rek ba pare nga jël kuddu lem naan ko, dina tax tooke ji du la jàpp. Loolu alerte la. Kon ñiy tabaski nañ bàyyi xel ñiy jënd xaru coggal. Bu fekkee da nga koo rendi fees, ubbi biir bi, gis butit yi am ay bouton ba fees del, nga dem ci mbax nga gis loolu, na nga jël loolu gas ba mu xóot nga suul ko. Soo toggee yàpp ba mu ñor nag ba lekk ko, nga jëfandikoo jus daqaar ci jour boobu. Wa ilaa nga jël kuddu lem natt ba mu fees nga macc. Loolu mën na laa musal ci li nga xamante mooy tooke jooju. Beneen bi si topp mooy xar boo ko jëndee te bëgg mucc ci tawatam, comme ñu bari jeudi la ñuy tabaski bu ko Yàlla dogalee. Boo jëndee sa xar, boo demee ba 17 heures, comme suba la mercredi à 17 heures, da ngay fexe xar mi nga wooral xar mi, wooral ko. Woor gi mooy da nga koy éliminer ci lekk, di ko jox muy naan rek. Loolu dina tax jàngoro ji boo ko rendee, tawat yi yim la mën a attaqué da nga ci mucc. Tawat yi nga xamante ni maanaam moom la mën a attaqué yow nit ki, da nga ci mucc. Kon loolu alerte la boo xamante ne bi ku ko mën nga def ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.